Waaw, affaire bi daf ma jaaxal, ndax lu tax mu di ma jaaxal?
Naby Vision.
Yaakaar naa ne bu ñu defee analyse pertinente, ñi nga xam ne depuis 2012 à nos jours, muy 12 at ci ren, ñu ngi topp ci parti bi di ngari, leen lu nekk ñu dig leen ko ñu bañ, leen lu nekk ñu wan leen ko ci xeetu teraanga ñu bañ. Amuñu woon benn bis lu dul le 25 février 2020 2024, ñu yaakaar, ñu tas sunu yaakaar ci loo xam ne teggul ci dëgg, teggul ci yoon, ne Karim Wade du bokk. Ñun ñu taxaw jaayanteeg Yàlla ngir seen jëmm, xuloon ngir seen jëmm. Nga xam ne keroog Assemblée nationale mënoon nañoo gaañu wala ñu bañ a génne wale bakkan. Yàlla mi suturaal jaam nag moo nu suturaal ba nu génn ci, alhamdulilahi rabbil alamin, ak seeni ñaan. Ñu ne nag parti bi bu demul élection 2024, 25 février 2024, su parti bi bokkul, bu PDS bokkul, Karim Wade bokkul, mais ñun parti bi tas na. Déjà am na ñoo xam ne bi affaire bi amee rek commencé nañ di campagne pour ay candidats, jot nañ audio yi. Kon nga xam ne ñooñu ak ñi mel ne ñoom xalaatuñ fi woon a toog, dañuy dem. Tey nag day daan day doon dëgg nag, ndax dafa metti 12 at nga toog di xeex benn mbir ba mbir mi ñëw bañ ne jàpp nga ba nga ne téye nga ci sa loxo, ñu la mbir mi nga téye ci sa loxo foqar ci nañ ko bokkatoo, nga bëgg fee toogaat yeneen 10 at nag, ndax président bu fi falu feeg 10 at doo joxe sa pouvoir, da nga ciy taxaw. Waa nga muy 22 at yoo xam ne yii yaa ngi ci coono, yaa ngi ci fitna, yaa ngi ci ñàkk, yaa ngi ci coono, yaa ngi ci bëgg Ablaye Wade, nga toog ko nag ba ñuy defate élection xama 2000 lan. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit dafay metti. 2030 nangam day metti. Ñu ne li ñu war a def mooy nañ def enquête, commission d'enquête parlementaire, ndax fekk na booba am na yu fi génn yu nu yëg, te audio yi mu ngi ci am lu muy leeral. Bi ci gën a fës rek, Karim Wade, ministre de l'Intérieur bu Paris ak premier ministre bu Paris ñoo def décret ne Karim Wade dootul sénégalais, dootul français, sénégalais la. Ñu ne il faut que mu am 6 mois. Waaw, bu ñu defoon moom te bi ñu war a def examen élection yi, moom ci 4 mois la toll, ndax octobre la ko déposé, octobre, novembre, décembre, janvier, 4 mois, te nee nañ obligatoirement 6 mois la war a doon. Waaw, kon ñun bu ñu pertee bañ a bokk, kon ñun fan la ñu jëm? Fan la ñu jëm? Il faut que parti bi ñu def ci ay pexe pour ñu reporter élection yi. Suñu reporter élection yi ba pare, Karim Wade balaa boobu, mars au plus tard, dina retrouver, dana nekk dans la légalité. Kenn dootul wax ne 6 mois yi matul. Te bu boobaa nag, gannaaw am na caution, am na parrainage yu député, am na nationalité sénégalaise, am ku ko mën a tee bokk ci élection yi. Li ci des nag ñu teg ko ci loxoy Yàlla nag, ñaan Yàlla may nu ci ndam. APR gi ñuy wax nun, buñ doon jaay suñu bopp duñ yegg si fii. Ñi bëggoon a jaay seen bopp, ñi bëggoon a dem, dem nañ bu yàgg, te dara empêché wuñu woon yéen ñooñu ngeen dem. Waxuma ak ñun, kenn ku nekk bu la neexoon dem, sa ngor moo la fi ba. Waaw, léegi ñoom am nañ seen problème, ndax ni ma jànge seen waxtaan ak ni ma dégg seen wax, te wax nañ ko ñëpp di ko dégg, wax nañ ko commission, wax nañ ko plénière, nee na ñoom Macky Sall moo leen booleeg Amadou Ba. Amadou Ba mooy seen candidat, te Amadou Ba bu demee élection, ku mënti jàkkaar lool, bëgg bëre bañ bëre, dañ koy dañ day Amadou Ba day gagné. Waaye nag comme que taqal nañ ko, ndax ñun ñoo taqal Amadou Ba, mu ngi sunu rapport yi ne lu fi njiit njaagate mooy njaag, awale ko Thierno Alassane Sall. Ñu ne comme que taqal nañ ko ci corruption, tudd ay tur Cheikh Ndiaye ak Cheikh Tidiane Coulibaly, léegi ñoom seen leader dañ koy fóot ba mu set wecc wecc wecc, mu set mbaa mu taq, ndaxte amuñ droit di ko accuser te teguñu ko ci preuve yu leer, ndax bëgguñu ëllëg seen waajooju bis bu gañee ñu naan ko président corrupteur wala président buy tappale wala nangam nangam. Waa ñun lii moonu booleeg ñoom. Ñoom 83 la, ñun 25 lañu. Sun 25 mënu la tax ñu dàq sa élection, sun 25 mënta tax Karim Wade doon candidat. Ñun suñ objectif principal mooy nañ fexe rek élection yi ñu dàq ko. Bu ñu ko dàqee, Karim Wade bokk. Bu ñu ko deful, parti bi tas, suñu coono ñun ñëpp day réer, surtout yéen ñëpp. Muñ ngeen, dee ngeen, sonn ngeen, damm ngeen, tàyyi ngeen, mais Ablaye Wade jaral na leen, doomam jaral na leen. Waaw, candidat nag bu demul élection, demu ko 2012, demu ko 2024, kon fan lañ jëm? Nu bëgg fee toogaat yeneen 10 ans wala yeneen 12 ans di xaar. Lii mooy sunu tànk, nii la demee. Un franc 50 centime kenn ci ñun jëlu ko. Am na ñu naan jox nañ ñu 300 millions. C'est pas vrai, c'est des mensonges. Xam nga, bu fekkoon ne sax am na ñoo xam ne ñeneen ca ña nekk ca lànga la ñuy wax, man intéressé wu ma, mais ñi bokkal nag parti ci boppam Comprendre wuñ ne ñun dañoo bëggoon suñu candidat bokk, moo tax ñu fexe bañ xeex bañ reporter élection yi pour ay nationalité mën a légal ak pour mën a bokk élection yi. Di ñu dëkk nag yeneen dëkk day metti nag, wax dëgg Yàlla day metti. Dañuy woo di nu saaga, dañuy woo naan di ngeen dee, seeni doom danañ dee, di ngeen am ràmm, da ngeen cardiaque, da ngeen lu ne leen ñuy wax. Et c'est pas ça, c'est pas ça. Ñun li ñu xeex ak li ñu daj ak li ñu dégg ñun ak li ñu doon xaar, ku ko xamoon daga ñu naan jërë ngeen ak jëf, jaaraam ak jaraw lakk. Foog naa objectif ñun bi ñu doon viser atteindre nañ ko. Mars au plus tard, Karim Wade dana am légalité, renonciation à sa nationalité française. Loolu lañ doon xeex. Xanaa nag bu élection yi jotee ba issue ba bu jot, date bi ñu tànn bu jotee, waaw, Karim Wade bu ñëwee andi nationalité am, Karim Wade ñëw indi caution am, Karim Wade ñëw indi parrainage am, waaw, dama ne xanaa kenn du ko ne doo bokk nag ci élection yi. Bu boobaa nag ñu xam ne dañoo bëggul mu bokk, ñu xam ne loolu lañ ñu ba ko nag. Parce que man ak ñëpp ak yéen ñëpp, bi ñu njëkkee génne liste bi ne Karim Wade bokk na ci 21 yi, 21 candidats yi, ñëpp a kontaan. Wóor na Yàlla ñun dañoo xalaatoon ne rek na préparé nag ñëw, ñu daal di ànd wër réew mi. Lii la ñëpp defoon ci seen bopp. Billaahi wallahi tàllaay, barke kasu rajab gi fi ma tëdd, bi ñu waxee ne recalé nañ ko 20 la, Karim Wade génn na ci, damaa wopp sama lal bii, damaa wopp, fi lañ ma fekk di ma jox garab ak di ma jox ay biteel, barke Sëñ Fàllu, parce que damaa mbett, sama yaakaar dafa tas. Te leer na ma ni sama yaakaar tase ci loolu, ñeen ñëpp seen yaakaar tase na ci, ñëpp la seen yaram gee cax. Lii mooy objectif bi ñu doon visé. Yàlla may nañu gain de cause. Ma bëgg ñun delloo si sunu xel. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Te fa Yàllay defare doomu aadama du fa yegg ba di ko yàq. Ma tekki ni kuy gëm, kuy wóolu, bul gëm doomu aadama, gëmal Yàlla. Parce que affaire bi, tournure bii mu am, kenn xalaatul ne dina am. Man de, billaahi wallahi taala, biñ ne Karim Wade bokkul gi, recalé nañ ko ci 21 yi, li ma yëg Yàlla ma koy yombal xëy am. Te leer na ma ne li ma yëg, yéen ñëpp yëg ngeen ko, ndax ñun ñëpp suñu àddina moo doon pare dem campagne. A nationalité lañ ne amu ko. Waaw, ki nga xam ne am na double nationalité bañ jàpp ko nag, loolu rek waroon naa tax ñu dàq élection. Ku bokk ci candidat yi typiquement sénégalaise, nga am nationalité française ak bu Sénégal, bañ def la ngay candidat, vala valider sa candidature. Xanaa loolu rek waroon naa xam ne tooñ passé wul loolu. Ki France ne bokkatul ak yow mi bokk, ñu ne barki di moo njaay tukki nga ci. Wax dëgg Yàlla, loolu rek waroon naa tax PDS gépp encouragé nu, PDS gépp encouragé nu, parce que Yàlla nu suturaal. Liñ doon wax buñ ko jëfe woon kon ñun ñu bisi de, mbaa ñu bëri dinañ ci gaañu, te teew dañ koo risqué. Ñun ñëpp dañ ñoo menacé, seen kër nañ ko wër, buñ demee taal leen seen kër. Man Assemblée nationale kenn njëkkuma fa ndax bañoon ñu baare ma. Donc dama ñaan ñëpp ngeen delloo si seen xel, delloo si leen seen xel. Li ñu def, parti bi lañ ko defal. Li ñu def, maintenir parti bi ci position bi lañ ko defee. Li ñu def, bañ suñu parti tasaaroo te benn parti mënuñu ci réew mi, moom lañ ko defee. Li ñu def, dañ koo def pour suñu candidat mën a bokk ci élection yii di ñëw. Dañ koo def pour suñu candidat balaa élection yii di ñëw, 6 mois yi ne moom la war a am légalité, renonciation à sa nationalité, dana ci yegg au mois de mars. Li ñu def loolu rek lañ ko defee, defewuñ ko leneen. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen balu àq. Maa ngi jéggalu, mais affaire bi dafa metti. Dañuy menacer, lu nekk lañ ñuy wax. Man sama audio yi lu ne lekk lañ may wax, te loolu lu ñu may wax la ñuy wax képp ku bokk ci ñun. Waaw, nit nag foog naa bu liggéeyee ba pare te nga seet xam ne kii li mu liggéey tegu na ci yoon, jaaraama rek ci war a topp. Maa ngi jéggalu ñëpp, di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak may ñaan ñëpp nañ delloo si seen xel te ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy maye, may nu nu fekke te tal ba nu jàppale Karim Wade ba Yàlla jox ko réew mi ci date biñ ko.